Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen ànd ak seen télévision Walfadjri. Am nañu bégte dellusiwaat ak yéen niñ ko baaxoo di defee bés bu nekk ci waxtu wi. Muy nag jotaay bi nga xam ne moom la ñu dippee Daara Ji. Daara Ji nag bu ñu fi toogee, ni ma leen ni mu tudd rek noonu lañ koy doxalee, maanaam njàng la ak njàngale rek moom moo fi am. Ma ci ànd ak Oustaz Assane Diouf. Oustaz, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
El Hadj Mouhamed bi tey maa ngi lay fay, jaare ci yow nuyu soppe yi ñuy toppee rek ci biir réew mi ak ci bitim réew, la ko dalee ci bismillah ba ca koor ga ba ñuy jege ci alhamdulilah gi, ñoom ñëpp ñu sant leen, gërëm leen ci ànd bi.
Waaw Oustaz, mine de rien jàng nañ fi lu bëri, ah, parce que ndorteelu koor gi fi ne tey la ñu am 27 fan wala.
27 fan, démb la woon Laylatul Xadar.
Waaw, ah kon macha Allah, te boobu ba léegi ñu ngi ci ànd ak ñoom.
Ah, ba léegi ñu ngi ànd ak ceeg moom. Xam nga bi ma la seenee sànq ci ñoom kii, ñoom nu mu tuddati, waa ji nu mu tudd ki nga doon laaj tey. Am na koo taseel noonu ci mbedd mi, Arona.
Ah, Arona, waaw, Arona.
Arona, dama inspiré wu benn xalaat. Ma ne xëy na bu déwénee wala naka, mais beneen yoon da nga yore Aquaterra yu bari.
Waaw.
Léegi nag taximaan boo romb rek nga jox ko benn.
Mooy yow oustaz, yow dégg nga daaj de.
Ah, koo taseel nga dóor ko benn.
Ma dóor ko benn Aquaterra.
Benn mbuus nag.
Waaw, ci lay gën a neexee. Non, loolu moom déwén incha Allah noonu lañ koy defee.
Occasion la pour yeneen partenaires yi ñëw.
Ñëw, waaw, parce que te buñ leen ko joxee dafa am solo, ndax xam naa ne buñ ko ñemee dootuñ ko bàyyi.
Exactement.
Waaw, xam nga booy dawal, boo ndogoo ba pare da ngay lekk ba suur, war a naan ndox.
Tardé na, du àgg fële ca këram.
Voilà.
Yóbbuwaale benn.
Mu ngoog. Te li ca gën a neex sax mooy, xam nga léeg-léeg boo lekkee naan ndox da ngay diis ba doo mën a dawal. Mais kii boo ko naanee doo diis, da ngay off te da nga sant na naan nga ndox.
Te boo naanee ba pare doo sànni bouteille bi de.
Mën nga cee def leneen. Kon Aquaterra ngoog, ah, Yata Saay, jaaraama waay, Yata Saay, jaaraama, Yàlla wéral cër yi, yokk fan yi, ah, jaaraama waay. Ah waaw, am na solo lool.
Am na.
Waaye xanaa bii dañ koy joxaale.
Ah, bii itam bii.
Waaw, muy Sucréa.
Sucréa.
Waaw, xam naa ñoom bu ñu leen ko joxee ñoom itam.
Xëy na lu ko wutale ak yeneen suukar yi mooy A bi, Sucréa.
Waaw, boo demee de A De ah, amul loraange, ah waaw, amul loraange, ah.
amul loraange.
Grande surface boo dem mën nga ko am na ñu koy laajte ci grande surface yi ngeen di dem ñu jaay leen ko. Paquet baa ngi nii. Nii la ngay def, fii nga koy dajjee. Boo koy daj fii dafa am dajjukaay, boo xëccee rek mu dajj def nii. Bu defee nii nga génne, yaa xam ñaata sachet nga bëgg, ah, nga daal di génne. Defar sa suukar, boo koy jëfandikoo moom Yàlla mun na laa dimbale ci jabet bi, ndax boo koy naan te amoo jabet Yàlla mun na la ci dimbale. Boo ko amee itam mën nga di ko jël parce que amul benn loraange bu ci nekk. Ah, Talla Mbaye, yow itam Yàlla wéral cër yi, guddal fan wi, ndax ñoom ñëpp ay doomi sénégalais yu koy liggéey lañu, oustaz, macha Allah.
Dafa am benn dëkk bu nekk booru route de Mbour, Ciki. Xaw ma ndax xam nga ko wala.
Ciki, waaw.
Da ngay faral di romb noonu.
Waaw, Ciki.
Ci aéroport bi.
Waaw.
Côté bi Kesoxaat, côté bi Ciki.
Ciki, waaw.
Ñoo ñëpp ndeke yow wéetoo ci daara ji.
Ah bon, ñoom ñëpp a ngi
daal waa Ciki yëpp a ngi ubbi seen télé nee nañ.
Kon maa ngi nuyu waa Ciki bu baax a baax. Beneen côté bi ñooy.
Waaye Kesoxaat.
Kesoxaat, waaw, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Daara ji weetuma ci de. Ñi ciy jàng bëri. Weetuma ci benn
daal saa yuy jege rek. Ñëpp télé bi moom.
Waaw, ci daara ji dafa am solo parce que daara ji kat nekk na loo xam ne vraiment oustaz, lu ne lañ ci mën a jàng. Lu ne itam lay defar. Ah, ñi nga xam ne jàpp nañ ne mokkal nañu saar sax, léeg-léeg ñu jël saar boo xam ne ñu ne mokkal nañ ko, waaye bu ñu demee ba ci biir dañu gis ne nañu ko doon taree xëy na ñu ngi doon damm yax yi, maanaam baat yi nañ ko doon waxee xëy na baaxutoon, te ñu ngi jubbantiwaat baat yi. Nit mën na mën fekk ni muy waxee baat yi baaxul.
Loolu sax mën na am sax ba ci Fatiha. Fatiha bi nga yëpp nii mën na am nit di ci yàq baat doo ko kii, waaye bu ko keneen waxee répété ko.
te baat baa Nga comprendre.
Ndekete yoo rabbil alamina bi ma doon wax yëpp du rabbil alamina, waaye rabbil alamina.
Ah, d'accord. Donc yooyu yëpp ay baat la yoo xam ne day am.
Fekkente ne da nga ko mokkalee ci erreur, da ngay dem ba yaakaar ne noonu la. Doo ci mën a corriger
sa bopp. Waaw, ah, d'accord.
Moo tax foofu la importance su daara ji amee.
Daara ji amee am na solo, am na solo, am na solo. Alors mu mel ni nag ni ki démb Am na lu ñu waxoon.
am na lu ñu waxoon démb.
Mu jëmoon ci bu ñu woree. Nga ne Am na yu ñu war a def.
am na yu ñu war a def. Ñu ne woon ñu war cee wax ñaar.
Waaw.
Waaw, bu ñu ne daal weer wi feeñ na rek. Bu ñu ne weer wi feeñ na, koor gi jeex na, bu ñu waxoon loolu.
Waaw, ci guddi, même ci guddi gi.
Ci guddi gi rek. Bëgg nañu nga commencé di wax allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Wala boo mokkalee loolu xëy na xëju ci, ngay wax allahu akbar, allahu akbar rek di màggal.
Mën na cee xëj de.
War na cee mën a xëj.
Parce que nañ ko jàng, nañ ko jàng guddul.
Suba nga tari ko.
Waaw, suba ma tari.
Allahu akbar kabira.
Allahu akbar kabira.
Walhamdulillahi kasira.
Walhamdulillahi kasira.
Wa subhanallahi bukratan.
Wa subhanallahi bukratan.
Wa asila.
Wa asila.
Guddul. Gars yi dinañ la ko envoyé.
Acca ñu jëlaat.
Allahu akbar kabira.
Allahu akbar kabira.
Walhamdulillahi kasira.
Walhamdulillahi kasira.
Wa subhanallahi bukratan.
wa Subhanallahi bukratan.
Wa asila.
Wa asila.
Rek nga koy répété muy dem. Loolu depuis ca guddi ga rek mën nga ko tàmbali.
Allahu akbar kabira.
Walhamdulillahi kasira.
Walhamdulillahi kasira.
Wa subhanallahi
wa subhanallah bukratan.
Wa asila.
Wa asila. Loolu bu subaa ñu tari ko.
Ñu tari ko.
Na dégg nga mu ne am di mën na ko, na am di wax. May dégg bu dee mën na ko, na jël tolku bi mu wax ak man samay nopp ma ànd ak.
Kan moo wax loolu, Charles?
Acc waaw, Charles moo ne mën na ko. Léegi na am di wax ma ànd ak moom, ma xool ndax mën na ko wala mënu ko. Ah, dégguma la.
Am di niroo ak ko mën. Mu ne.
Na mu ko waxee moo ma neex. Am di da ngaa yàkkamti, boo yàkkamti da ngay dem, da ngay wax par benn, ma wax gars yi ne yaa ngi wax par benn ngay wax. Ah, aca waxal allahu akbar.
Mbaa waxul allahu akbar.
Déedéet, du ah, daanu na, nee na allahu akbar kabira, allahu akbar kabira.
Kabira.
Walhamdulillahi kasira.
Subhanallah.
Wa subhanallahi bukratan.
Wa asila.
Wa asila, loolu la ñuy wax. Ah, mu jaxase carte yi. Loolu suba nañ ko tari, gars yi bind leen, bind leen, bind leen. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kasira. Subhanallahi bukratan.
Wa subhanallahi bukratan wa asila.
Wa asila. Bind leen ko, loolu am na solo.
Bu ko defee bésu xayit ba rek, bésu feet ba ñu koy wax.
Ñu koy wax, waaw. Buñ ko mënul nag ñu wax allahu
Allahu akbar, allahu akbar ba mu bare.
Ba bésu ba ñuy julli ba pare.
Ba ñuy julli ba pare.
Waaw.
Voilà, léegi loolu bokk na ci li ñuy def. Bokk na ci itam, waxoon nañu ko, génne azakay mburum Waaye bokk na ci itam 6 fan yu lay xaaraat pour nga war ko mën a woor.
Azaka yi.
Waaye bésu korite ba bu mu fa bu mu ca bokk.
6 fan yooyu lan mooy ngëneel li?
6 fan yooyu, yonente bi nee na boo wooree koor gi ba pare, nga teftal ci 6 fan yooyu. Bu boobaa Yàlla mu ngi mel ne woor nga jamono ji yëpp, mu ngi mel ne woor nga at gi, at mi yëpp. 12 mois yëpp. Kon jar na ko. Mu mel ne 12 mois yëpp nga woor. Ci toftal 6 fan rek jar na ko. Mais nag 6 fan yooyu nekkul ne dañu koy tàmbale ci ñu toftale, wala du mën nga ko bañ a toftale.
Ah, mën nga ko ci bañ a taqale.
Nga woor, voilà, nga woor, na nga woor rek 6 fan yoo xam ne ci biir weeru.
Ci biir weer wi, weeru korite lay nekk.
Moo xam fii ñaar.
Maanaam mën ngaa wari bàyyi 2 fan, 3 fan nga doog a
jël benn, wàññi benn kii ba muy mat.
Ah, mën nga wàññi benn suba doo oor, mais ba muy mat 6 fan, mais bul génn ci weeru korite bi.
Te la cay Exactement, te la cay bénéfice mooy bu fekkente ne amoon nga fan yoo waroon fay ci koor gi, yow mën nga ci yéene waale 6 fan yooyu nga xam ne booy fay, fay bi nekkaale benn fan boo woor ci 6 yi.
Ok, léegi weeru korite bi mooy lan?
Weeru korite mooy weer wi nga xam ne moo topp ci weeru koor. Bu ñu ne weeru koor wi jeex na rek, weer wa ca topp.
Donc foofu ngay commencer compter.
Foofu nga, waaw, foofu ngay commencer ba
Maanaam pour nit ki bëgg a woor xam nu mu koy wàññee ba du ca génn.
Na fexe daal ba bu mu woor premier jour ba, ndax dafa araam woor.
Waaw, man maanaam na korite ba pare, mais bu korite ba pare xam na ne bés boobu mooy premier jour.
Mooy, waaw, bésu korite bi mooy premier jour.
Mooy premier jour. Léegi li ci topp ba 30 fan.
Ba 30 fan wala 25.
Waaw, moom
6 yu mu ca woor rek. Rek dafay mel ne woor na jamono ji yëpp, jar na ko.
Waaw, loolu jar na ko, loolu jar na ko, Jar na ko, jar na ko, jar na ko.
jar na ko. Muy loo xam ne itam après koor gi la.
Koor gi la.
Waaye nag suñu mbokk tukulóor yi ñu ci bari moom dañu naan ah, man daal bu mag bi rek. Da ngay dégg ñu Dégg ñuy naan
Loolu am na solo. Bu fekkee ne jeexal nañ, Charles nga wax ñu, bu fekkee ne itam dese nañ ñu xam. Waaw, mu ne mat na. Kon li nit ñi war a jàpp daal mooy tey ji jox nga leen baat yi nga xam ne buñ ne weer wi feeñ na rek moom la ñuy war a wax.
Sàbbal ba ñuy
Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila.
Bu ñu ñëwee suba nag ñu tari ko mu mokk.
Man tari naa ko di, oustaz.
Ba mu roode. Suba dama bëgg boo ñëwee nga ne allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila.
Waay, boobu nag moom boobu suba. Ah waaw, baax na, Yàlla mun na maa suturaal. Kon mbokk téléspectateurs yi, gis ngeen fii la ñuy yemandeek yéen ba ëllëg ak jàmm, incha Allah.